Yow da nga daw foofu parce que riite mbale Wally ji waxoo ci, yow da nga koo daw.
Xam nga lu tax ma koy ormal? Parce que yonent bi nee na al ulama warasatul anbiya yi, nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Orma boobu laa koy jox. Mais dama lay wax ni la bu ñu nee Wally mu ngi musique, am na bàkkaar bu ko gën a garaaw te chaque jour pourtant ak oyof ci sunu xel. Mooy est-ce que xam nga Sophie bu ndaw, jigéen bu amee jëkkër araam na ci moom mu am TikTok.
Mu ne
Jigéen ji am jëkkër di jaayu araam na ci moom mu am TikTok di feeñal boppam. Jigéen ji am jëkkër araam na ci moom mu dem Facebook di dugal ay photo. Lan la Yàlla wax ci Alxuraan? Waxar na fii buyutikunna wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatal ula.
Oustaz, statut la statut la njëkkee
Parce que mais yooyu tey dafa dem ba bari ci réew mi ba xel du ko bàyyi xel. Ñu jël benn sensibiliser, ñu sensibiliser musique rek wala benn affaire ni nangam bi dafa araam. Mais dama la wax ni la li araam, li araam bokkul ak li jaam def.
Oustaz, baal ma, kon jigéen Su amee jëkkër ba pare am compte TikTok, di dugal TikTok, di dugal TikTok.
Bàyyi leen tooñ yi, bàyyi leen tooñ yi.
Jigéen bu xasee Bu xasee ba bàkkaar war ko, jigéen bu xasee ba bàkkaar war ko, bàkkaar Alxuraan laa lay wax.
Damay laajte. Waru am TikTok.
Yàlla nee na waxaar na toog leen fii buyutikunna ci seen kër yi, yam leen fa, wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatal ula. Waaye damay génn génn, damay bañ a réer.
Oustaz, xaaral doo Da ngay dañ ciy ñëwaat tuuti nànk-nànk ñu comprendre, parce que doo ñu sorxo sorxo aussi.
Non, Yàlla rek kay buur nag.
Jigéen bi nga xam ne amul borom kër, moom am na droit am TikTok?
Waaw.
Déedéet, bu commencé am bàkkaar. Mais damay wax bi gën a diis. Xam nga dañu indi musique.
Oustaz, Oustaz,
Damay indi superlatif. Xam nga superlatif.
Musique bi ñëwal ci li may wax ni.
Ñëwal ci TikTok
Ah non, kii naa la Oustaz Prosper sax man ci saa Oustaz Mouhamed Mbaye.
Pros.
Da ngay xaar, maa ngi yow tolloo Aliou wuy ma.
Pros.
Oustaz Mouhamed Mbaye, s'il vous plaît.
Daa am compte TikTok.
Pour ñu waxtaan tuuti rek, parce que fi nga nekk dafa am solo. Xam nga boo nee jigéen bi nga xam ne dafa am borom kër warul nekk ci réseaux sociaux yi. Après nga ni ki nga xam ne commencé na am bàkkaar, donc loolu day dugal jigéen bi am jëkkër, bi amul jëkkër, góor bi am jabar ak bu amul jabar. Donc kenn warul nekk ci réseaux sociaux yi.
Li ji góor, Li ji góor jigul jigéen.
Góor ak jigéen du benn.
Lan mooy problème bi foofu?
Pourtant yonent bi dafa ne jigéen ñeent mooy tax aljanaam leer. Ñeent mooy tax jigéen aljanaam leer. Iza sallaytul mar'atu xamsaha, bu jigéen dee julli julli juróomam. Wa saamat, di woor, shahraha, weeru kooram. Wa xafisat, mu denc, farjaha, li déparé pour ma rafetal ko ci jumboxam ba ci ay óomam. Ba pare wa ataat, muy topp, zawjaha, borom këram. Est-ce que dégg nga ci aj Màkka? Est-ce que ngeen dégg nga ci azaka?
Déedéet.
Te pourtant yu baree bari bari war na góor. Li jigéen mën a def Yàlla bindal ko bàkkaar bokkul ak góor.
Waa TikTok bi.
Parce que xaaral, xam nga góor du takk fer, xam nga góor du takk fer, Xam nga góor du takk fer, mais bu jigéen takkee fer romb góor muy kaj-kaj, Yàlla bindal ko bàkkaar.
Bëgg naa comprendre. D'accord.
Wa rafiu sawtan, jigéen ju baatam di jóg ci kaw. Wa aswaatu xaliha, ak ay baatu feram. Xaraamu simaa'i, araam na ci góor dégg ko, misla shamsi duha, comme jant yor yor. Mais dama wax ni la Mouhamed Mbaye Li mu mën a def, li mu mën a def, maar bu daje woon ak man may tërëf, bu demee day feebar.
Foofu leer na.
Mais bu daje woon tey exemple bugaan muy mandante sama patron mooy naan di tëddee, xool ko mu ngeeg biteelu sàngaram. Pourtant li ma war ci bàkkaar man mi jàng moo war ki jàngul bàkkaar, parce que ñooyam. Mais kee dafa gën a dis parce que dafa xam di def. Jigéen ji am jëkkër, bàkkaaram ni muy diisee bokkul ak suufi bu ndaw bi amul jëkkër. Ci gàttal, jigéen ji nga xamante ni dafa njaaloo te amul jëkkër, musul sëy, Alxuraan dafa ni fajlidu kullu waahidatin minhuma mi'ata jalda. Célibataire bu góor ak célibataire bu jigéen bu musta sëy, ñoom ñaar bu nu njaaloowee ku ne 100 yet lañ lay dóor. Mais Mouhamed Mbaye bu amee jabar ba divorcé, bu njaaloowee dañ koy gas ba mu xóot, di sànni xeer ba mu dee.
Déedéet.
Ba mu dee. Jigéen ji nga xam ne, pour mu bañ a tudd tur, jigéen ji nga xam ne jaar na ci sëy ba divorcé, bu njaaloowee dañ koy gasal kamb, di ko sànni ay xeer ba mu dee. Léegi différence su ñaari bàkkaar yooyu ban moo gën a sedd?
Ci tribunal de Dieu.
Disquette bu musul sëy ak célibataire bu góor bi musul sëy, bu nu njaaloowee ñoom ñaar ci àtte sharia laa wax ndax amul ci réew mi.
Dëgg la.
Dañ leen di dóor ku ne 100 yat. Mais bu fekkee ne mës ngaa sëy donte divorcé nga, ngay góor ngay jigéen, boo njaaloowee dañ lay dóor 100 yat. Mais ñaata njaaloo ñoo am?
Dëgg la.
Xool sànq wax ni bàkkaari xel, bàkkaari xel Yàlla du ko bind. Astaghfirullah mimma jaala fii fikri mina zunubi wa ma ata bihi bashari. Borom bi jaaw bu weex bee ko waxoon, maamal xaaji Abdul Aziz Dabbaax, mu ne woon Yàlla bu ma nit ñi wëree sama xel mi di xalaat bàkkaar boo xamante ne dama ko xalaat ci xel, maa ngi la koy jéggalu. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla mimma jaala fi fikri mina zunubi wa ma ata bihi bashari, la maam Abdou waxoon. Astaghfirullah min xawli wa min amali wa suu kasbi wa mimma dayata min umri. Yàlla passe temps bi ma toog di passe temps ci ñàkk def tuyaaba sax maa ngi la koy jéggalu. Xam nga loolu tolluwaay la. Mais dama la wax ni la Yàlla ni da ngaa woor ak boo woorul ñooyam. Sofi bu ndaw romb ma, ma xool ginnaawam benn yoon dawale sama bët, Yàlla ni baal naa la Parce que mooy bàkkaar bi nga tayul.
Génn foofu.
Mais ah, Sofi bu ndaw nag daa mool.
Commencé xool nag, Yàlla commencé laa bindal bàkkaar. Xam nga bàkkaar boobu bokkul ak bàkkaari njaaloo, mais ci biir bàkkaari njaaloo Yàlla wax ni la na ko quatre personnes fekke pour wax la Yàlla xamul lu ci Yàlla nam pour sagal doomu aadama.
Dëgg la.
Sagal doomu aadama mooy na ko ñeenti nit fekke. Ñeenti nit ñooñu bu ñu bokk fu ñu jógee seen TV, ñun ñeent rek ni nañ dem seeti Mouhamed Mbaye, fekk ko muy njaaloo. Yàlla ni yéen ñeent bu leen atte, bu leen seede, seen yoon nekku ci. Ñun Yàlla kan mooy seede? Yàlla daal ni xam nga kan laa seedaloo? Mooy Mouhamed Mbaye bàyyeekoo jam ñaajo, Sofia bàyyeekoo Kédougou, kii bàyyeekoo Tamba, kii bàyyeekoo Sine Saalum. Ñoom ñeent ñu bokk daje fi, ñu ñëw net ibbi buntu bi gis Moustapha Sogou di njaaloo. Ñu fekk ko ci kaw ndaw si, waxuñu la ñu tëdd ko ne sol yére de, ñu fekk ko ñoom ñaar ñuy sëy. L'islam doog a indi atteem.
Léegi soo demee wuti seede soosu laata ngay ñëw fekk ñu daw nag.
Doo ko atte parce que bu boobaa.
Mais su borom taxawee daat ne def nan ma ko nangam wala def nan ko sama jabar nag.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ko def naa bàkkaar nangam, muy féel xelam, def naa bàkkaar nangam, muy féel xelam. Waa ji bëgg a insister, mun ko noppil. Xam nga lu tax? Parce que l'islam jikkoy sapeur la yor. Boo ko bippee du ñëw, tànk woo ko du egsi, doo fay. Boo leen di woo bu ñuy ñëw doo leen fay, bu ñuy dellu doo leen neexal. Mais am nañu fayda ju toll bu accident amoon ci taatu sapeur, boo leen woowul ñu génn, ñoom duñu ñëw. L'islam da nga koy woo mu fekkee dara, assisté ko ni la lii nii la demee, lii nii la demee. Mais bu nu jaawalee tuub ak jéggalu, astaghfirullah, xam nga Sofia lu muy jariñ? Astaghfirullah amul cheikh, amul turu Yàlla bu ko ëpp doole. Xam nga lu tax? Turu Yàlla yi ngay dégg yëpp, astaghfirullah dafa am garantie. Xam nga luy garantie am? Fa xultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gafaara. Lan la ci Yàlla te yursili sama aleykum wa yumditkum bi amwaalin wa yaj'al lakum maa lakum laa tarjuna lillahi waxaara. Yàlla nee na boo mënta am liggéey, saxal ci astaghfirullah, léegi ma wutal la liggéey man Yàlla. Yàlla nee na bu fekkee ni da ngay sëy te amoo doom, waxuma la beneen tur de, mais Yàlla nee na saxal ci di ma defal astaghfirullah. Yàlla nee na da ngaa sumbu tabax bu eggagul, ñu ne Yàlla, mu ne Yàlla ni saxal ma ci astaghfirullah. Da ngaa rafle, Yàlla ni la saxal ci astaghfirullah. Da nga bëgg sa njaboot baax, Yàlla ni la saxal ci astaghfirullah. Waxu ko ci wa allahu, waxu ko ci jabbaaru, waxu ko ci wahaabu, waxu ko ci razaaxu, waxu ko ci gafaaru. Ci astaghfirullah rek la ko Yàlla wax. Loolu njéggal la.
Oustaz.
Bokkul nag ak tuub.
Oustaz.
Yow yoroo xam-xamu santé.
Oustaz. Ma wax la Oustaz.
Xam-xamu santé ak xam-xam bi ngay wax du benn.
Oustaz.
Déglu leen Seex mu ñëw.
Ma ñëw ci benn point bu ma bëgg.
Waaw Seex.
Ñu insister ci.
Nag mokkal nga nag nga ni.
Dama bëgg ñu ñëw ci benn point. Ñu insister ci mu leer.
Mais Seex borom Dafa am fit. Seex.
Oustaz daa mokkal Cheikh.
Oustaz.
Mais Cheikh dafa am
Man dama ko bëgg nag de. Sama fii laa ko def. Waaw, dama ko bëgg.
Dama Seex.
Te Cheikh da ngay jël noonu.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Dëgg la.
Li ma wax man.
Waxal Seex.
Sénégal yëpp daje. Ñu indi borom xam-xami màkkee ñu ñëw, ñi paase ñu ñëw. Dara du ko mun a changer.
Dëgg, nangu naa.
Sartaay tuub su dajee. Yàlla jéggal la nga defaat duñ la jéggal. Oustaz, loolu wérul.
Déggoo ma de.
Wallaahi loolu waxuma yow yaa ko wax de, këlee ko wax.
Dañuy jël bàkkaar bu toll Ah waaw kay.
Wérul.